Maam Cheikh ne sa borom waajal ma ne ma ki ngay seeti nag mooy xettali jaam ñi. Ne ko Ibrahima, garab ga nga xam ne ca la aadama dagge woon doom ba, na nga fexe ba delloo ko doom ba. Soo jàkkaarloo ak moom jaamu yàlla yépp mucc, te ku du yow xamul garab ga mënu ko fa delloo, waaye ku du sëñ Bàmba xamul doom fu mu nekk. Moo tax yónneeb tey ba Ndakaar ba Sëñ Tuubaa yónnee woon moo gën a bàyyi xel. Ana kan la woo? Maam Aadama. Maam Aadama la Sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw, mu ne ko Aadama ñëwal. Mu dikk, mu ne ko yow kat mindaa fu nii la tax ñu ñëw àddina ci yow la, ndax doom bala sa borom tere woon soo ko bàyyi woon tey ñépp nga àjjana, waaye nag dañoo dikk ngir jéggal la yaag sa njaboot. Daan ne kun doom ba ne putt ci loxoom. Borom Tuubaa jël doom ba roof ko ci bataaxal ba, woo sëñ Maxtaar Touré ne ko Aadama kat daa lekkoon doom bi, du ko laalaat, kon yow Maxtaar Touré yaay tee doom bi. Ne ko soo demee dëkk ba ngeen jëm dana am ku leen di kar ab taaram nag, soo yeexee tuuti yaakaar ne génne la, te xam-xam ba foo ko takk weesu na ko, te ko seet la, ko silwiise la, nitu yàlla la. Bu la laagee loo yor jox ko bataaxal bi. Sëriñ Moussa Ka ne Maxtaar Touré nga yenuy joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur. Maam Cheikh dafa topp cay faxe. Lan lay faxe? Xanaa jot doom ba. Mu ne ba gis fa Cheikh Adama Gueye nag sànni mbiram daal di ci ngoy, ne ko yow kat yaa tax a jóg ma sëñ Bamba. Kon maam Cheikh Ibra Fall nee na ma yéeg ca kaw garab ga di xadd ba yàgg, nee na ma gis genn xet gu sedd guy gu may xeeñ, ma xam ne doom boon ca àgg na jege na ma. Ma jóg taxaw ci kaw néeg bi seen góor yàlla guy ñëw. Nee na ma xool góor yàlla gi, gis ci moom nooru laahi te moo di leeru yàlla. Maam Cheikh nee na ma di ko xool ba yàgg, doom ba dima xeeñ ci moom. Nee na ma cëppeelu bëtt permis, ndax maam Cheikh la fu ma sa xool buntu la. Ba mu bëttee permis daw dajeeg sëñ Maxtaar Touré, daal di koy nuyu. Sëñ Maxtaar xool ko, gis màndarga yi Sëñ Tuubaa waxoon yépp nekk ci Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall jàpp sëñ Maxtaar Touré taf ko ci dënnam, ne ko ana nga jóge? Mu ne ko Mbàkke Kajoor. Mu ne ci kan? Mu ne sëñ Bamba. Mu ne ko loo yor? Mu ne kes bataaxal bi teg ci loxoom Cheikh Ibra. Maam Cheikh rocc doom ba téye ci loxoom, ne ko doom jëlal bataaxal bi yóbbu ko ca buur, bu ngeen dëppee fekk ma fii, ma ànd ak yéen dem xettil leen. Kon sëñ Maxtaar Touré ànd maam Adama Gueye jàll dox yónnit ba. Ndeke nag sëñ Bamba moom la ko tax a jóg, maam Cheikh Ibra Fall jël na ko te mooy doom ba. Ba ñu dëppee nag, ba ñu dëppee dikk fekk ko fañ ko fekk, lañ ko ne yow kat Fall da ngay jiitu, ñu topp ci yow di dox. Maam Cheikh nee na ba mu nee wërëñ laa dégg malayka yi xara bi yi ñoom ñépp tàmbali nag di feetu naan alhamdulilahi, nit ñi mucc nañu, malayka yi mucc nañu, keeri dem su pexeem jooyee jaamu yàlla yépp texe. Maam Cheikh Fall nee na doom may dox ba yàgg, suñ borom yàlla moo ne kun, garab ga aadama dagge woon doom ba wàcc ca digg yoon wa. Maam Cheikh nee na ma yéeg ba ca kaw jël doom ba delloo fa ko aadama dagge woon, daal di cippiilu ni àddi sëñ Bamba sama sëriñ bi ma jëm te àgg bu ci moom. Waaye amut jot di yéeg ci kaw garab di xal nga ko daan déedéet, doom ba la delloo. Ba mu ko delloo wàcc ni àddi sëñ Bamba. Nee na ma dégg malayka yi tëgg naa ku njëkk gën, ku njëkk gën, doom ba dellu na, kon daw si leen ku njëkk gën. Maam Cheikh nee ma siggi ne malayka yi xanaa dëkk bee kenn nekku fa? Ñu ne ma ah, nit ñaa nga fa defaal, dañoo déggul li ñuy wax. Nee na ma gën a waaxu. Maam Cheikh nee na ma dox tuuti, Seydina Jibril ne cëpp ci sama kanam ne ma Ibra Fall, sa borom nee na nga taxaw ma jàngal la sëriñ bi nga jëm ni ngay nekkee ak moom. Mu ne Atumaan Jóob, mu ne Fall, mu ne Yaaram Mbay, mu ne Fall, mu ne ko sukk jébbalu doom maa la jàngal taalibe gi, waaye man Seydina Jibril moo ma jàngal taalibe gi. Maam Cheikh ne.